Ñu ngi koy defal mboolem muridiina wal muridaat, di ñaan bande bi ñoom ñuy wax alladina yastami'una alxawla fa yattabi'una ahsanahu, ñi nga xam ne dañuy déglu wax, topp la ca gën a rafet, jëfandikoo ko. Bande bi suñuy mbokki taalibe yu jigéen ñoo ko sàkku ci ñun, muy daayira asxaabul jannati. Ñooñu ñaanoon ngir bëgg lu baax ak seenu topp ci sëriñ bi sell te rafet. Ñu ñaanoon ñu waxtaanal leen ci mbirum jigéen boo xam ne buy tuddoo ak jullit la, rawatina di askane la boppam ci Xaadimu Rasul, nan la war a def. Ba tax na ñu fàttali ne ci aw ci tànki nit ñu baax ña, di fàttali sunu bopp, di leen fàttali ne mbir mu nekk soobu ca li ñu def ci biir ndigalal Yàlla loolu ñuy wax fii, nan la ci doomu aadama war a def ba andi moroomu doomu aadamam ci jamono, ba loolu lépp ñu koy sant ci lislaam, bu ñëwee mën koo def te mel melokaan wu. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim wax ne: yaa ayyuha nnaas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waaxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wattaqu llaha alladi tasaaluna bihi wal arxaama inna Allaha kaana alaykum raqiban. Lan la ay boobu di wund? Sunu borom dafa wax ne: ay yéen nit ñi, na ngeen ragal seen borom mi leen bind ci jenn jëmm muy Aadama, mu jële ci jëmm joojee ñuy wax Aadama soxnaam muy Xawa. Wa bassa, mu génn nag, min xumaa ci ñoom ñaar, rijaalan ay góor, kasiiran yu bari, wa nisaan ak jigéen. Kon nag loolu li muy wund moo di ginnaaw jigéen dañ ko génne ci góor, kon nag jigéen war naa nangu foofu jiital gi nga xam ne moom la Yàlla jiital góor ci kanamam. Te loolu ci loolu la ñuy waxtaane ci kanam, ak la muy jur ak la tax jigéen war ko nangu. Alxuraan dama ba ca kanam waxaat ci suuratu Nisaa ba tey ne: ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwaalihim fasaalihaatu qaanitaatu xaafizaatun lil ghaybi bima xafiza Allahu. Yàlla wax ne góor laa yëkkati jiital ko ci kanam jigéen. Loolu leeral yooyu nga xam ne mënta ñàkk ci wàllu Alxuraan, ñu sukkandiku nag ci biir wax Yàlla ju tedd jooju, waxtaan ak suñu mbokki jigéen ñi, ndax gis nañ ne jamono jii ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla ñu ngi def suñu bopp jigéen ñi ay xam-xam ak i xalaat yoo xamante ni baaxul. Te loolu liñ ci jublu mooy yàq doomu aadama bi, bu jógee dootul mat nit ki mu war a doon pour song l'islam, pour mën ko jëfe niñ ko waxe. Ndax émancipation de la femme buñ koy wax, émancipé mënta weesu ni nga mel rek ak ni ngay jëfe rek ci la Yàlla di xool ba bind góor mi nga xam ne moom nga defe ne moom lañ jiitalaat sa kanam. Kon kay Yàlla dafa def dialectique bu mag foofu, wax jël góor jiital ko ci kanam jigéen, jigéen war koo topp, ànd ak moom, dégg waxam, nangul ko, Mu wëlbati gi ci biir comportement wu jigéen boobu mu bind ci góoraat. Kon defe naa ne foofu waras na fa mën a dégg ni sunu borom kenn ku ne jox na la cër ba nga war a am. Sëñ Cheikh Fall Baye góor mu baax mi ma tuddoon sànq dam doon waxtaan, mu ne ma man mii de ku ma yendul ci benn jotaay rek xam na sa ndey doon sëy. Wax bu kéemaane. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ni jigéen ñi di sëyee ci la sa borom di joggi ba bind jikkoy doomu aadama yi, ci la sa borom di joggi ba bind wërsëgi doomu aadama yi, ci la sa borom di joggi ba bind tawfiixu doomu aadama yi, ci la sa borom di joggi ba defar doomu aadama yi. Kon nag loolu ñuy wax liggéeyu ndey lu am solo la. Mu tàmbali ma limal xeeti doomu aadama yi am, wax ma ne ma gisoo koo xamante ni kii dëkk ba mu dëkk moo fay jëkk xëy di fa mujj wàcc, gën faa nangoo sonn, du noppul benn saa, te buy ñëw du andiwaale départ. Jamono bu ne dañ koy dimbali. Man ko ah kay gis naa ko. Mu ne ma ku mel noonu boo ko gisatee ndeyam dañ ko daan sàkku muy bañ. Danaa leen ci nettali benn xisaab boo xamante ni bii genn góor la goo xamante ne ci réew mi la amee woon. Dañ koy jox soxna, soxna si di bañ, bu ko góor gi dee sàkku muy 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 bañ, ba benn bés góor gi forcé ko bëgg sëy ak moom. Ndaw si génn di daw, mu dàq ko ba ci pénc mi. Bi nga xamante ni bi dàq na ko ba ci pénc mi, reenu garab yi nga xam ne moo ne ci pénc mi téqatal ndaw si mu daanu, góor gi fekk ko fa, ëpp ko doole, sëy ak moom foofu. Bam ci sëy ak moom, doom ji juddu mën a war lool, ndax boobu war lu am solo la, taaru lool, am xel lool, yaru lool, baax lool, ba ndey ji naagu. Benn bés ba nga xam ne kenn ku ñu bëgg na koo jur, ba ndey ji bëgg fàtte la ma defoon. Benn bés muy dawal fas ci pénc mi, bi nga jaabalee fas wi ba daw ba xiir, fas wi dóor ko ci reenu garab googu nga xam ne moo teqataloon ndeyam ba mu daanu, ba ñu ba bàyyam sëy ak moom ba am ko ci. Bi mu daanoo fa la yem sedd guy, baay bi génn, ndey ji di yuuxu, baay bi ne reen bi moo ma ko mayan, reen bi moo ma ko xañ. Nit ñi ne góor gi def na, mu ne déedéet dafu ma de, reen bi moo ma ko mayan, reen bi moo ma ko xañ. Loolu moo tax ci biir waxtaan wa ku baax kooku, ku tedd kooku, ku jeex takk ci Yàlla kooku wax na ma ne ma nee nañ sax jigéen ju bon du jur ku baax. Déedéet, jigéen ju bon dana jur ku baax, waaye day dem ba néew doole ba mu tàmbale koo jariñ daal di faatu. Te loolu bu ngeen dawalee seen xel ci li leen wër, gis ne képp koo xam ne ab sëyinam rafetul ci biir, rafetul ci biti, dana jur ku ñëpp di yéem, jur ku ñëpp di soow, jur ku ñëpp bëgg a jur. Su demee ba di ko waaj a jariñ faatu. Mu ne ma gisuloo koo xam ne bu toogee du am dara, waaye bu jógee wuti rek Yàlla jox ko li mu bëgg. Ma ne ko gis naa ñu mel noonu. Mu ne ma kooku boo ko gisee ndeyam daawul sàkku baayam de, waaye bu ko baayam sàkkoo du ci teg benn baat. Mu ne ma gisuloo koo xam ne du wuti dara te lu mu soxla mu fekk ko fa mu toog. Ma ne ko waaw. Mu ne ma kooku ndeyam moo daan sàkku baayam. Kon nag mooy moo tënk waxi sëñ Cheikh Fall jooju, moo tënk wax ja mag ña daan wax naan doomu jëlugu lal, doomu diggu lal ak doomu catu lal. Moom la sëñ Cheikh Fall andiwaat foofu. Wax ma ne ma gisoo koo xam ne day xam li mu war xam lépp, làmmiñ wi jub, xel ma neex, te mbooloo mu mën a cap baat di bëgg wax ñëpp ne na noppi, nga xam ne baatam du sax Su amee kër du fa wax luy sax, fa muy liggéey du fa wax luy sax, su dee borom mbooloo sax lu mu wax mbooloo ma tiir ko. Mu ne ma kooku boo ko gisee ndeyam dafa amoon baat ci sëyam, te ku am baat ci sa sëy doo jur kuy am baat. Kon nag jigéen ñi na ngeen gànnaayoo loolu. Jamono jii jigéen ñi ci nekk bëgg nañu baat lool, moo tax jur ku am baat jafe léegi. Nga gis koo xamante ne kii dana nekk ci mbooloo, ëpp fa xam-xam, ëpp fa xel, gënu faa jub, te bu nit ñi waxee ba tëral ko su dikkee wax ñu tiri la ñëpp waxoon, ànd ci li mu waxoon, wala boog balaay wax, balaa nit ñay wax lenn pour yow ko dañ naan bàyyi leen ba di wax ba noppi. Ma ne ko ah, mu ne ma kooku boo ko gisee ndeyam amuloon baat ci sëy, moo tax mu am baat. Loolu law na ba ci jigéen joo xam ne dafay sëy ci kër te def kuy jël, nga xam ne bu jëkkëram bàyyee dara ci poosam mu jël ko bañ koo def muy dara. Loolu moo jur sàcc su bari ci léegi. Wax nañ ne ko sa ndey di jël, donte jël ba du jëlub dara, boo màggee faw ngay jël. Te loolu bu ñu seetee ci biir société bi ñu nekk, seet ci biir li ñu nekk, nañ xam ne loolu mooy li am. Bari na ba tey ay tawat yu bari ci jamono ji, muy tawatu góor. Loolu li koy def lu ci bari jigéen ñi la. Seen borom kër dafa leen di soxla, jóg bëgg leen a sàkku, ñu wutu lay ba bañ a sëy ak moom. Loolu nag am na yoon yoo xam ne bu ko ci jigéen defee, doom ji si jigéen dana néew doole lool bu juddoo. Kon nag gis nañu ne ci jamono foo dem góor ga nga xam ne bu génnee moroomu góoram yi di tëb di dal, lu ñu liggéey jox ko, lu mu wax ñu ne dëgg la, ku mu yónni nga daw, ku mu saaga nga bég, ku mu xas nga bég, doo ci ñeme teg baat. Ñooñu ñëpp tey jii boo leen seetloo seen waajur wu jigéen dañ ko saraxewoon. Kon ba tey kenn gu foor a foor a foor dana tax dana néewal doole doom lool. Ndax mas na ma dégg ku mën a wax wax ne jar la la neex, sëye na la neex, jur ka la neex, Yàlla defalu ko kenn. Te ba tey ci mbir yi tawati góor yooyu nga xam ne moo bari lool léegi, jël nañ ci lu wir ci ku wir mu wax ne Cheikh Issa Diène mu tedd ma daana faj góor gu tële, waaye ci lenn rek la ko daan faje. Su fekkente ne ndeyam ak baayam dañoo génn jamono, dafay dem barzaq jël ruuwu ndeyam mu dugal ruuwu baayam, bu ko defee rek si dis ya nag. Kon lu jigéen ñi di def lu bari ci jamono tey muy sa borom kër soxla la nga wut ngant ba bañ a sëy ak moom, loolu moo jur lu bari ci feebar góor yu bari yi. Ba tey ku tedd kooku yi wax na ma ne ma boo gisee dof yi bari léegi te li ñuy digal jigéen ñi ñu di ko bañ a def rek moo ko andi, mooy lan? Musóor. Ne la ma musóor, ma ne ko am, mu ne ma li muy wàññi de bariwul, ñàkk gee def jur dof wala dof rek. Kon ay mbir ngoog yoo xam ne jigéen ñi war nañ ca bàyyi seen xel te bañ a topp aw jàng, bañ a topp àdduna, ndax wa maa xayaatu dunya illa mataaul xuruur. Te àdduna boo ko dee sàkku na la wóor ne dina muur sa bët ci lu bari ci sa warugar ci wàllu Yàlla.
Ndey ak baay gënante. Bu ko defee nag ci la yenn jigéen ñi di naxe seen bopp ba naan doom ju baax Yàlla koy joxe. Na xam Yàlla koy joxe, waaye nag dafa am ci nu mu koy joxe. Ndax gis loolu te ku baax ka nee na ma loolu saa boo ko gisee melokaan wa ndey ja amoon jamono ji ñuy sofe ñoom ñaar moo bokkul. Ku ci dajeeg melokaan wu gën yow yaay gën. Dafa am ñaari nit ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Rakk ji am barke lool, mag ji xaw a néew doole lool. Rakk ji lu mu bay mu nangu, lu mu wuti Yàlla defal ko. Mag ji nangoo liggéey lool, te lu mu liggéey liggéey rakk jaa koy dimbali. Mu woo baay ba, woo ndey ja ne dama am ak yéen waxtaan. Woo rakk ja taaj ne leen man lu ma liggéey lu ne laay daj, lu ma liggéey lu mu am am solo du barkeel, ci coono laa dëkk, te sama rakk ji jamono bu ne moo may dimbali, ma bëgg ngeen wax ma lan moo ko war. Baay ba ne ko laaj ko sa ndey. Ndey ja ne ko doom ndey ci man la, ndax de bi ma sa baay di soog a jël boobu tund wi ñëpp ma bëgg, ma jafe lool. Sa baay di man naxtaan, daanaka moo doon sëy ba jur la ci. Bi ma la ci amee, ma xool sama bopp ne gis ne soppiku naa, ma waxtaan ak sama xel ne naa fas yéene sëy nag léegi te bàyyi caaxaan. Ci boobee ma fas yéene sëy, fas yéene woyof, ci la ma Yàlla maye sa rakk ji. Loolu moo waral lii. Kon nag gis ngeen foofu ne jigéen jamono bu nekk ci wàllu sëyam, muy ci comportement ci digganteem ak jëkkëram, muy ci comportement digganteem ak borom këram bu ñuy jaxasoo, jamono bu ne war na ci sàmm melokaanu doomam. Àgg na ba ci sax bu jigéen ji demee ëmb ba ëmb juróom-ñeenti weer yooyu, sunu borom dana ko ci may lu mel ni repêchage. Te ne bu fekkee tuub na te soppi te doxal na mu war a doxale, Yàlla dana wëlbati doom ba ci juróom-ñeenteelu weer bu mujj bi. Am na ci noonu bu ni melee rek, Yàlla wëlbati doom bi defal ko ko ni mu ko bëggee. Ndax jàng na ci benn téere tasawuf muy wax ne ba ci juróom-ñeenteelu weer bi weesul Yàlla soppi ruu gi nga xamante ni gi moom la naroon ci jëmm ji, def ci geneen ruu, waaye lépp mu ngi aju ci ni ndey ji di doxale. Li ma wax ci tàmbali bi ne jàngalekatul islam yi ñoom ñoo nax nit ñi, ndax su fekkonte ne jàngal nañu jigéen ñi nan la ñu war a sëyee, wax leen dëgg, kon tey jii lii ñuy bañ ci lislaam yépp di ko metti li ci lislaam du am. Ndax bu boobaa ay nit ñu mat nit, ay nit ñu pare pour jaamu Yàlla, ay nit ñoo xamante du ñu am benn coono ci jaamu seen borom, ñoom lañu Yàlla yi. Ba tey ci biir jikko yooyu nga xamante ne moom la jigéen di am ci sëyam, gis nañ ne li ñuy nëbb ci sëy, nga xam ne ku góor ki ak ku jigéen ki rek koy yëg, gis nañ ne lu ci bari loolu mooy feeñ ci doom. Boo gisee jamono ji ñu toll tey, njibar yomb jàpp doomu aadama, lu ko war a du dara lu mooy jigéen ñi dañoo ñemee njibar. Saa boo liggéeyee sa jëkkër, te liggéey bi jubluwoo ci lu rafet, jubluwoo ci lu baax, lu may jublu ci yàq, lu may jublu ci moom, moom ko ba teqali ko ay bokkam, na la óor na bés boo amee doom te gën a ñàkk xam-xam, su ko fasee fas ba gën a néew doole sax dana ko jàpp. Lu tax? Liggéey ba nga doon liggéey bàyyi. Te seetlu nañ ne kër goo fi dem, bu dee kër gu mag te yàgg, boo laajte borom kër gi ñu ne la dem na, nga laaj soxna yi ñu ne la mu ngi. Loolu nag jigéen ñi war nañ ci bàyyi xel, xam ne kon La nga xamante ni lii moom lañ doon liggéey ci ku góor ko, moom la ku góor ci dem baleen fi ñu war ko añi ak seeni doom. Te jigéen saa boo ko ne boo defee lii dem safara, wala nga ne ko boo defee lii am bakkaar, dana ko ñimee def. Loolu ci nature am la Yàlla ko bindee noonu. Waaye boo ko ne boo defee lii sa doom bon rek, dana ko seetaan. Kon nag sunu mbokki jigéen ñi, lii ñu leen wax na ngeen ci bàyyi xel te fas yéene xam ne émancipation mënta weesu. Danaa ko wax fu ma toll, ñi nga xamante ni ñi ñoom la Yàlla di wàcc ci kaw suuf, ñi ay góor ñu leen di yéem, ci sa melokaan la Yàlla di jaarale ba bind leen. Buur Sine Coumba Ndoffène nii dem na ba am ngërëmal Sëriñ Tuubaa, te ci cedd la nekkoon. Ndeyam dafa wexoon lool ci kaw te lewet ci biir. Bu Buur Sine juddoo ci ñëpp, ñu laaj ko bàyyam, mu ne leen waxaayu ndeyam day ci kaw la yemoon, waaye day lu ñu mësee wéet rek lu ma ko wax mu def. Nee na àgg nañ sax bay sëy ci digg ëtt. Yow war nga ko xeeb, ndax la muy jur ëllëg baaxul gënul. Ndax loolu mooy andi doomu aadama yi léegi ko ci waxtaanal bu la neexee ne ko yow loo yaakaar mu tax sëy góor mu am ci yow yaakaar lool, nga dem ba fa mu ko yaakaarewul lor topp la ca, nga daal di dem noonu tas yaakaaram. Moom mooy andi ñooñu nga xam ne lu ñu yaakaar mu tas. Am na ñoo xam ne ci doomu aadama yi ba tey ñooñu nga xam ne danañ gis xot gis piis bu baax jëndal la ko, danañu dem seen kër càmmiñ fekk fa lu rafet fexe ba andil la ko. Loolu lépp li muy jur mooy Yàlla di la jox loo xamante ne lii fu nekk lay bàyyi ko, te doo xam lan nga defal nit ñi ba ñu war di la jox loolu. Ñi nga xam ne ñoom la ñu topp tey, barke la leen seen baay ameel, waaye tawfiix ji ñu am nga xam ne nit day ñax fa sori alalam ñëw yëkkati ko jox leen ko, suñ la waxee seen wëj loolu Yàlla da nga xam ne lu ñu dajoon la, lu ñu liggéey la ba Yàlla fay leen. Ñaar ñu tedd muy Sëriñ Mouhamadou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla. Seen ndey bi nga xamante ne bii wax nañ ne ku baax ka borom Daaru Muxti yeewi na ko, baax ka wax ne ko sëñ bi, man de duma dem fenn di fa jur kuy topp góor, man ku ñu topp rek lay jur, ndax xam naa ni ñu koy wute te mën naa ko wut. Moo dem jox ko ci way nett li ñu wax sëñ Mor Faa Jama Ñang, moo am ci sëñ dëkk ñang ca Touba, kër ñang ku fa dem ca Touba gis nga ko, gis nga ne nit ña mel. Kon nag jigéen moo mën a taxaw wakilu ne danaa jur ministre wala président wala waliyu, mooy seet lu ko ca soob, lu mu bëgg ci yoon lu woowee rek na sëye noonu. Góor barke rek la mën a fàggul doomam, waaye la ci des lépp jigéen a koy fàggul doomam. Ndax Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké mu tedd mi nga xam ne mooy xalifa Xaadimu Rasul bu jëkk, di bàyyi Sëriñ Cheikh Mbacké borom Daaru Xuddus, borom cër bu toll noonu ci lislaam, borom sell googu, borom pastif woowu, borom fit woowu, borom taalibe gu sar bu landi googu, Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké laa wax, moom mi nga xamante ne kenn nattabliwul jikko yi ma wax ci moom. Ci wàllu jigéen ba tey laay wax, ma ne naa wax ne lu ci bari ci loolu muy juróomu jigéen moo ko fàggul. Lan moo tax? Wax nañ ne sëriñ mag bi nga xam ne mu ngi wër réew mi ba àgg ci fi nga xamante ne fii fa la soxna su tedd soosee ne, bi nga xamante ne dal na ci kër bàyyu soxna si, soxna si di ko toppatoo toppatoo bu am solo, Nekk mu daj ko ci nganu sëriñ bi, fekk keneen moo ko yoroon samay nopp. Bi nga xamante ni bi sëriñ baa ngi def wax ko ne ko waxal li nga bëgg ñu defal la ko, mu ne ko am ku mel ni yow. Ah, bëgg ngeen déglu loolu bu baax. Waxal li nga bëgg ñu defal la ko, mu ne ko am ku mel ni yow. Xoolal googu faggu, xoolal googu yeewu rek, te jigéen moo ko faggul doom. Kooku su demee ba Yàlla def mu dikk ci loxoy Xaadimu Rasul ba am ku mel ni Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké, ak cër bi mu am ci lislaam, ak daye bi mu am ci lislaam, ak kattan ak sañ-sañ gi mu am ci boroomam, nga war a xam ne jigéen mën naa faggul doomam lu nekk. Wëlbatiku Yàlla joxat ko ku mel ni Sëriñ Bara Mbacké, mu wóor la ne mooy saaxibu sirrul maxsul masul, lu mu ñaan Yàlla rek mu def ko ci saat. Bokk la góor ñi nga xam ne dañuy dugg xalwa, moom lu mu ñaan Yàlla, Yàlla fekk ko ci saat. Kon nag ci faggu téef rek ca la soxna si amee loolu, te jigéen a faggu loolu, ñu soxna Aminata Lo mu tedd ma. Kon nag lii ma leen wax dafa am firnde, te ñooñi kenn ku ci ne bañ lay jox ku tedd ki, say waajur ñoo jël seen nga def ko addiya. Moo tax nit ñi nga xamante ne seen ndey seeni can dafa amoon doole, lu ñu liggéey yëkkati jox leen ko, di jooy boole ci teg, di jooy di ci teg. Kon nan la seetluwaat mbir yi tey waxtaan ak jigéen ñi, te di leen xamal ne ñoom ñoo mën a baaxal, ñoo mën a bonal. Jabar nag soxna yii rek a ci am, yi may bëgg lim, te kenn ku ci nekk dinaa la wax ne la doomam lii lay mel. Kenn ku ne fa nga dëkk nga seet li la wër, seet ña nga nekkal, kenn ku ci nekk ba mu mel ba mu fiitiwoo rek doom yu mel noonu lay am. Jabar wax nañ ne am na jabaru basan nga xam ne du la defaral, du la yàqal. Booy dem fa nga koy bàyyi, boo dellusee fa nga koy fekk, loo ko waxul du ko xam, loo ko santul du ko def, mbir lu mu nur nur lu ñu war a def du ko def. Kooku mooy jur koo xamante ni kii balay xam dara rek nga ne ko nangam, mu ne ba nga xamante ni bii ñun ñëpp dañuy mujj génn ci moom, ndax daanaka dootul mat nit. Moo tax jigéen war nay def ci xelam ay faggu tiir, ndax wax nañ ni jigéen saa bu siyee xel rek jur ko am xel. Kon nag jabaru basang saa boo ko amee doomu basang rek ngay am. Bu loola jàllee mu am jabar joo xamante ni jabaru gëléem la. Gëléem day lekk ci garab gii di lekk, di xool garab gële, nga xam ne li muy lekk lu mu neex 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 neex, lu mu bari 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 bari, amu ci soxla, mu ngi xool la keneen nekke. Mooy soxna yooyu nga xam ne da nga leen di am bis bu set ñu nga naan la sama nawle yi li ñu am, diwa nga ne jëkkëram jëndal na ko nangam, diwa nga ne jëkkëram defal na ko nangam, diwa nga ne jëkkëram yóbbu na ko Màkka, man defaloo ma dara. Kooku ban doom lay jur? Mooy jur ñooñu nga xam ne bu leen Yàlla joxoon àddina ak li ci biiram it ñu ngi xool lu keneen am. Te bari na ci doomu aadama yi léegi jaral na leen ñu tabax étage fukki, ñu tabax étage fukki taax moo xam ne fukki étage la, ñu terrasse ci seen wet rek, ñu dem ci barab ñu def liggéeyal ma ko mu dee wala mu dog, ndax warta am lii. Kooku ku sa ndey sëy sëyinu gëléem noonu ngay mel. Kon ku gisatu ko mel nii dawal leen ma sa xel ci way juróom jigéen da nga xam li ma wax. Ak jabaru lan? Jabaru paaka. Jabaru paaka buy sëy si dalay fekk nga ami jubóog say bopp, ami xarit, ami àndandoo, mooy dagg par benn di wàcc, di dagg par benn di wàcc. Dootoo jubóog say bokk, dootoo jubóog say xarit, dootoo am àndandoo, mu ay ci moo la moom kenn. Kooku mooy jur koo xam ne ku mu am loo foor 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 ak loo ko jàpp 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 jàpp, lu mu am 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 yaakaar ci yow, day jékki-jékki benn bés rek xëy bala. Maanaam man daal gis xawma lu ma lay def, parce que boobu sa ndey Paaka la doon sëy, lu takk ci sa baay mu dagg sànni. Bu ko defee loo dem ba di ci am yaakaar rek, Yàlla dagg loolu wàcc. Daaw leen leen ma seen xel ci li leen wër, yéen jigéen ñi, ci seet li ma leen wax. Ak lan? Jabaru xaj. Jabaru xaj gan lay bañ a gis. Saa bu gisee gan rek soppiku na. Su nekkee ci kër gi gan amu fi, mu am jàmm. Doom ja fu mu dem xatal ñooña. Su fekkee ay nit di waxtaan waxtaan wu yiw, su ci dugalee baatam nit ñi ne waxtaan wa yàqu na. Su fekkee ay nit di foo, bu bokkee ca poma, poma yàqu. Te gis ngeen nit ñi mel noonu, lu ñu bokk loola yàqu, lu ñu dugg loola yàqu. Lan moo tax? Seen ndey sëyinu xaj la doon sëy. Ak lan? Jabaru mbaam. Koo xamante ni ci loo ko mënti wax feeg duma woo ko du ko xam. Fokk nga dóor ko mu soog a xam li nga ko wax. Maslaa du tax mu xam, yedd du tax mu xam, woo say moroom wala woo say wayjur wala woo ay wayjuram waxtaan ak moom du tax mu xam li mu war a def. La lay tax mu xam ko, sa loxo dal ko. Jabar mbaama ngo. Kooku kan lay jur? Koo xamante ni kii ba demee ca jàngu ba, lu ñëpp war a xam, nga xam ne ñëpp dañ ko war a xool xam ko, te dumawuñu ko du ko xam. Loo ko sant day jur doom joo xam ne loo ko sant, da ngeen ko seetlu bu baax de, te duma woo ko du ko def. Loo ko tere te duma woo ko du ko bàyyi. Mooy jur ñooñu nga xam ne suñ demee ba màgg, fokk lu ñu am am daraja, lu ñu am amul kilifa, lu ñu am am jëmmu kilifa, fokk ñuy dem ba ay jamono deesi leen duma. Te loolu li ko jur mooy jabar mbaam. Ak lan? Jabaru puso. Kooku dalay fekk ñëpp bàyyi la, say bokk bàyyi la, say xarit bàyyi la, muy fexe di lijjanti, di leen delloosi, di waxtaan ak ñoom ba ñëpp dellu si, nga amaat li nga amoon lépp, mel ni nga war a mel. Kooku mooy jur koo xamante ne fu mu nekk mbokkam dana fa ñëw, xaritam ñëw fa, léppam ñëw fa, te kenn du ko mere. Jamono bu nekk nit ñi dañuy bëgg nekk ci wetam. Boo ñëwee ci wetam da nga fekk jàmbur, da nga fa fekk mbokk, kenn ku ne da nga ko fekk ci jotaayam. Moom ki nga xam ne moo doon sëy sëyinu puso. Bu ko defee nag da ngay dégg ñu naan waane la, li muy def sant ko ko, day jéem a bëgg def lu baax ak yooyu, waaye du wéy. Waaye bu màggee dana jur koo xam ne dana uuf bokk, dana uuf jàmbur. Kon jigéen ñi xoolaat leen loolu te seetlu ko. Am na jabar yoo xam ne sa jabar lañu, am na jabar yoo xam ne sa jabari xarit lañu, am na jabar yoo xam ne jabaru ëtt lañu, am na jabar yoo xam ne jabaru biir néeg lañu. Te loolu lépp lu ci ne day am nu muy feeñ ci doom. Jabaru say xarit mooy lan? Koo xam ne bu ngeen xisee wéet, lu naqaru ne dana la ko wax, métti bu ne dana la ko teg, te bu nit ñi ñëwee mu wane baax koo xam ne ba ñëpp di ko gërëm. Kooku kan lay jur? Ku mel nan lay jur? Kooku mooy jur koo xamante ne Yàlla da koy suturaal ci kaw, te foo ko fekk xol ba ci yëngu lay dëkk ak tàng, te kenn du ko xam. Te lan moo koy rey? Misère, te nit ñi duñ ko xam. Bu faatoo dañ naan ay waay diw ak gàtt fan, man de xaw ma gàtt fanam di lu ko waral. Fekk ndeyam jabaru ay xarit la, doonul woon jabaru baayam. Ñu naan ndeyam a ko sonnal. Ndeysaan, Yàlla da mooy def lu ko neex, yéen a ngi tooñ Yàlla. Wa man yaxmal misqaala zarratin xayran yara, wa man yaxmal misqaala zarratin sarran yara. Am na jabar yoo xam ne jabaru ëtt lañu. Buñ nekkee ci biti mën nañ la lalal njegenaay, tëdd sa wet, andi la ndox mu sedd, di la upp, di Ba bés ñëpp di ko gis. Soo duggee ci biir ñu tàmbali, mboolem liñ la defaloon danañ la wax wala ñu def la lu jar nga fàtte ko. Ñoo ñuy jur ñoo xam ne lu ñu dugg njëlbeen gi taw fii lañ ci dugg. Ñooy jur ñoo xam ne lu ñu dugg njëlbeen gi taw fiix lañ ciy duggee, waaye buñ demee ba ci biir lépp di coono ak naqar, ñu ne man daal dama aawlu, man daal njig jigéen laa, lu ma dugg lu ma tàmbali dana baax waaye mujj ko du am solo. Ñooñu seen ndey sëy nu ëtt la doon sëy. Mu am ñoo xamante ne ñii jabaru biir néeg la ñuy doon, buñ nekkee ci biti boo leen waxee ñu tontu la, boo leen yónnee ñu yéexantu, waaye nag buñ duggee ci biir danañ la defal lu sedd sa xol ba nga fàtte lañ la defal lépp, ba nga xam ne saa buñ lay def ci biir nit ñi dara doo ko jàpp bu baax ndax lañ lay defal ci biir. Ñooñu mooy ñi nga xam ne lu ñu tàmbali dana metti lool ba ñëpp yërëm leen ne du dem seeni doom, waaye buñ demee ba ci biir lépp tawfeex lay doon. Kon jigéen ñi seetaat leen ni ngeen di sëy, te nañ leen bàyyi xel ci leen tubaab yi ak nasaraan yi ngeen di jéem a toppandoo, ña ca amul solo rek ñoom ñooy def ni ñu war a def. Ñi astafurlah, ña ca amul solo rek ñoom ngeen di jéem a toppandoo. Te kat demal ci milieu yi nga xam ne milieu bourgeois la ci Europe, ñoom ñi fi andi émancipation de la femme nax leen. Kenn du fa jéem. Demal ci famille royale bu Angleterre, doo fa gis mukk ku ñëwee bokk ci famille bi jóg ne man kii laa bëgg, kii lañ may par force. Déedéet, dañuy seet ki war a ànd ak yow, seet ni nga mel, seet ki war a ànd ak yow ba bu ëllëgee mu mën a jur kilifa. Noonu lañ lay def. Loolu moo tax boo demee ci kër bu buur yi, dem foofu ci seen kër ministre yi ak kilifa yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci noble yi, seeni jabar dañuy sëy nii ma leen ko waxe. Kon ñu ngi leen di nax, seetluwaat leen mbir mi. Te jamono ji bu yàqoo ba agsi fii, ñu jigéen ñi di sëy rek la. Xastewu ma nag waxtaanu waaju baax ju sori ci boromam, ju tedd, ju am gëdd ci Yàlla, am sañ-sañ laa leen doon andil nii. Léeg-léeg nga gis kuy sëy ak nit mu am lu dul jeex, bari la lool, doo manqué dara, foo ma sa dem yaa fay dàq, lu ne mu di la ko defal, yemalew la kenn. Nga dem ba dooleem néew ci say, wala nga dem ba dooleem doole jëmmam néew, ngay def na ko su du noonu. Loolu am na doom yu muy andi. Doom jooju nu muy mel mooy koo xamante ni kii Yàlla dana ko may mu bari ne, waaye kat day am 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 ba ñëpp yéem, moo bari la lool ba ñëpp topp ci ginnaawam, ndax ba bàyyam bari lee daan nga nangoo sëy, moom la la Yàlla jëlloo si noonu. Mu dem ba mu yàgg Yàlla toroxal ko ba ku mu jéggi sa ndox sa doo ci naan, def ko ko def ko ko def ko ko lu yàgg, soo ko wëlbati joxaat ko, mu amati ba ñëpp dikk, mu demati ba mu yàgg mu toroxal ko ci tedd nge toroxtànge, tedd nge toroxtànge, tedd nge toroxtànge, ci lay dund ba faatu. Te dama leen wax ne leen lii jarul ngeen defe ne xel la mu may waxtaane rek. Seet leen li leen wër, xool gis ngeen fa ñoo xamante ni ba ñuy tàmbali sëy fa la leen fekk, la ñuy def ci seen biir sëy yëpp fa la leen fekk. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo am mission bu xamal nit ñi suñu kéemtalaay kattan, maa ngi ñaan ku dégg band bi bokk ca ña ma waxoon ci tàmbali ba, alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu, ñi nga xam ne dañuy dégg wax topp la ca gën a rafet. Te bañ koo def waxtaan woo xam ne dañ koy yéem, daal di tàmbali bu ngeen ko déggee ci ñetti fan yu jëkk yi di sëy sëy ba rafet, bu ngeen demee ba ca kanam sànniwaat ko, toogaat lu yàgg dégluwaat band bi, sëyee noonu demaat ba mu yàgg sànni ko, loolu du jëriñ dara. Te bu boobaa loolee bu ngeen ko defee la muy juraat ci seeni doom ëllëg, wax naa leen ko fii.
Nit ak borom këram, soxna ak borom këram, ñett ñoo fi ne, muy daraja ak am-am ak yërmande. Te lenn lu ci nekk, jabar bu sañoon du nekk ci borom këram. Te loolu lépp ñàkk xam la ne yooyu yëpp soo ko yéenee sa jëkkër di ko dimbali ci mu am ko, yooyu ñett yëpp dana daje ci sa doom. Mooy la am-am bu dee benn, bu sañoon ngay ñaani càmmeñam, bu ko defee boo waxee mu ne la lu fi dee sama càmmeñ a ko rey. Loolu lu mat a moytu la. Loolu ku koy def di fexe ba sa jëkkër say càmmeñ di ko dimbali, te saa bu ngeen waxee nga wax ko ko, ne la wóor ne sa doom boo ko juree bés bu yoree jabar, càmmeñu jabar ji ñoo koy dimbali rek. Te dawal leen seen xel ba set. Ñu ne daraja bu dee benn, bàyyam la ko gën a yéene, bu sañoon foo seen bàyyam suuf. Bu ko defee du jur mukk, du jur mukk koo xamante ne ku ko seen suuf, ndax yéenew la daraja. Yéene ci la bokk de. Yërmande bu dee jenn, yéenew ko borom këram, moo ko yéene doomam. Bu ko defee mooy jur koo xam ne day dem ba mu yàgg mu naan man ba ma juddoo léegi mosuma gis koo xam ne jëfe na yërmande sama digganteeg moom. Te kat lii ma leen di wax, bu mu ci yéen sëriñ, sëriñ bu ma sëriñ yéen ci bokk ya. Sëriñ bu ma sëriñ sa digganteeg sa borom lay lijjanti, di far ay bàkkaar, di dindi ay ñaaw téef, di la jubbanti, di la tegaat ci yoon. Waaye sëriñ bu ma sëriñ kat liggéeyu ndey mënu ci dara, ndey du liggéeyu bi, wala boog dana sonn ci yow lool pour mën laa dimbali. Ndax ku tedd ki Xaadimu Rasul wax na ne ku sa mbir jub gërëmal sa ndey, ku sa mbir dëng xarabal sa ndey. Ndax nee na faju aajo moo fi ne, ngërëmal Yàlla ak mbir mu jub. Boo bëggee sa aajo faju, Sëriñ Tuubaa nee na da ngay topp ko aajoom faju ba faj sa aajo.